Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في محكم تنزيله: لئن شكرتم لأزيدنكم. الحمد لله حق حمده. الحمد لله الذي إذا وهب أجزل وإذا أنعم أكثر، فتبارك الله أحسن الخالقين. أصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها الإخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci turu fadilati Cheikh Sidi Mokhtar Kunti mi jël ndigal ni nga xam ni noonu rek la koy waxee, ne ci ndigal rek lay wéy, ci ndigal rek lay dox, ndax loolu itam lu ko wéy juróom dénkoon. Nee na ginnaaw bi mu jëlee ndigal ci kilifaam Cheikh al Bekaay ibnu Cheikh al Bekaay ibnu Cheikh Abi Mouhamadul Kunti, ci bis bi nga xam ni bisu cant kese la, ndax moom amul lu dul cër yaag saaragati. Yàlla defal ko ndimbal ak tawféex ak barke Cheikh bu Mohamed Kunta. Le 2 février 2021 ñu dooroon liggéey boo xam ni mi ngi nekkoon liggéeyu jumaa ji nga xam ni nee na jaaxaloon na ko ba fu jaaxal yam. Da nga daan xëy sax di ko nuyu si, di ko laaj yaramam, mu ne taluma sama yaram ndax jumaay cër yaag saaragati gi. Bis mu ñëw woo mboolee ku nga xam ne rek rakkam nga, waxtaan ak yow ni de dama am xalaat ci jumaay cër yaag saaragati gi, dama bëgg ñu daaneel ko, yëkkatiwaat ko. Ci biir loolu Zeynul Abidin mu Cheikh bu Mohamed Kunta jox ko xalaat ne ko dama xalaatoon, ginnaaw bi ma xalaatee ba noppi ñëw daana koy gaaral xalaatam, ne ko dama xalaatoon gannaaw bi ma waxtaanee ak ki nga xam ni am naa yaakaar ni bu ma ko diisee du ma ko gàttalal, mooy Serigne Abdou Kunta Fall. Serigne bi nee na bi ko Serigne Abidin di wax loolu, moom xamul sax numéro Abdou Kunta Fall. Zeynul Abidin moo dox lépp ñëw ba ci moom ne ko wax naa ak Serigne Abdou Fall, nangu na jël en charge jumaa ji yëpp. Nee na le 2 février la nu ko daaneel, tey jii le 11 février ñu koy ubbi. Nee na kon mi ngi sant Yàlla dëgg-dëgg yi cant, waaye nag cant googu mi ngi ciy jiital xalifatul am li tariqatil xaadiriya, ndax nee na lu muy am am yéene su ko newoon tegal ci suuf day teg ci suuf. Waaye ci biir cant googu itam mi ngi ciy beral cant rakkam jii di Zeynul Abidin, waaye di gërëm nag rakkam yëpp yi mu bokk Cheikh Mohamed Kunta ak taalibe yëpp. Ci biir loolu taalibe yi nga xam ni itam dañoo yaakaar kër gi, ak ñi nga xam ni dañuy xeeñtu rek diine, ak ñi nga xam ne ay mbokki deret lañ, nee na kenn desul, kenn ku nekk jël nga sa ñaq dugal ko ci ay rakki boppam, ay taalibe ak ñi nga xam ni sax yeneen kër lañu bokk, jël seen loxo dugal ci. Moo tax mu ne du ci yam ci Serigne Abdou yéene bi mu am bàyyeekoog lépp, waaye dana ko wuutu ci lenn li. Loolu tax lépp li nga xam ne wër na jumaa ji, nee na li nga xam ni lenn ci taalibe yi dajale woon nañu ko ak moom ci li nga xam ni itam xeeb na ko lool, loolu la jël ne lii nag danaa ca dimbalee Serigne Abdou Fall ngir tam teraanga teraanga moom moo koy faj. Keroog bi Serigne Abdou ñëwee xool liggéey bi, dafa tudd Yàlla ne Serigne bi yow de ku neex a liggéeyal nga fa tabarakallahu. Kon noonu itam ñu ne itam ñu gaaral ko mbooloo. Nee na ci biir cant googu mi ngi gërëm nag njabootu baay bu yëpp, ndax kenn ku ci nekk dugal nga ci sa loxo, waaye itam jël nga say nit ñu dugal ci seen loxo. Nee na mi ngi sant di gërëm xalifa bi, yabal na fi délégation boo xam ne Serigne Sidi Mokhtar mu Cheikh Sidi Lamine moo ko jiite, ànd ak Serigne Mambu mu Serigne Mohamed Bekay ak Jeyli Abdou Khadr ak ñi Mamadou Alaaji Mamadou ak Ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal di Serigne Bekay Abidine, ñoom ñëpp. Sëñ bi wax ni mi ngi gërëm imam Sidi Omar. Sànq ci bëccëg nee na bu imam Sidi Omar ñëwoon mooy jiite jumaa ji, ndax fi woyu juróom tegoon tànkam rek fas yéene wu koo teggi. Nee na mi ngi koy gërëm di ko sant ci teraanga yi nga xam ne itam defal na ko ko. Nee na mi ngi gërëm itam Serigne Mohamed nga xam ne fu ñu daje danaan ko yow yaay sama porte parole, di Serigne Mohamed Alhaaji Mambo. Sëñ bi ne mi ngi koy sant di ko gërëm. Ne di gërëmaat Serigne Abdou Kounta Fall, ndax ku ne gis na ni yoon bi ku ci jaar xam ne am na ak coppiku. Loolu lépp tey Serigne Abdou Kounta Fall moom moo ko def. Kon Serigne bi nee na mi ngi koy gërëm ngërmande goo xam ne amul ab. Di gërëm itam magam Papa Ndiogu Fall, ndax moom itam ku taaral bis bi la, ku njëkk itam dugal loxo ci jumaa ji. Serigne Abdou itam Papa Fall mii ci la bokk. Beneen bi ci des, bi ñu demee ba war a indi matériel yi, mboole lu fi bâche ak tube ak matériel ak équipe bi nga xam ne ñoo koy liggéey di soldat borom Ndiassane, ñoom ñëpp Serigne Pape Fall moom moo leen jël en charge, toggal leen ay bernde, jël camion def ci carburant ba mu fees, frais yëpp moom moo ko def, yëkkatewaat addiya yu duun teg ko ci loxo sëriñ bi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy sant itam ngërëm loo xam ne amul àpp. Di gërëm itam Baye Ndiaye nga xam ni jarbaat la ci moom, nekk ca Italie, mu boole ko ay partenaires. Ñooñu tey ñoo def jumaa, ñoo def case de santé bii ngeen di gis fii te ca fii nii Saragati, incha allahu rabbi, te mu waroon ko ubbi, waaye matériel bi dafa nekk ci bateau bi jóge Italie war a ñëw ak seegul, looloo tax boolewuñ ko ci inauguration bi. Waaye sëriñ bi ne mi ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm it ki nga xam ne moo doon wax léegi di Adama Seck, nga xam ni mboole tam la fa nekk ci sonorisation moom moo ko fa def, comme ni mu ko defee woon ci juma Ndiassane bi. Sëñ bi nee na mi ngi gërëm tam Cheikh na Sangare dëkk Koylaan te nekk ca États-Unis. Bi mu ñëwee ne nattal leen ma moquette yi nga xam ne moo war a lalu ci jumaa ji, ñu natt ko mu nekk xaalis bu limu, fa tabarakallahu, mu compté lépp fay ko. Loolu moom moo nekk lii nga xam ni moom la ñu laal ci jumaa ji, fa tabarakallahu. Di gërëm it mbokku taalibi mu baax moo xam ni mboole garab yu wër jumaa ji moom moo ko ci def, di taalibe ci Serigne Mohamed Kunta mu bay boo di Ibou Ndiaye nekk ca Mbuur. Sëñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm Pape Diallo nga xam ni tey moom itam ci kër gi la bokk, nekk nii toog, nekk it koo xam ni ku jàpp ci bis bi la, fa tabarakallah. Di gërëm fédération Sine Saloum yëpp, ci Cheikh Sidi Yahya lay teg boobu cant ak ngërëm, mu teg ko ci loxo Cheikh Bassirou Soumaré, ñu jàllale ko mboole koo xam ne rek membre nga ci fédération bi. Di gërëm professeur Mamadou Diarra, di gërëm Kéba Jiite nga xam ni ma nga ca Paris, di gërëm Cheikh Pape Kanté moom itam ton yu bari la jënd def ko ci jumaa ji, moom ak Cheikh Daouda Sidibé. Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, Cheikh Daouda Sidibé mi nga xam ne mooy Baye Fallou Baye bu. Di gërëm Khalifa Traoré, di gërëm Cheikh Moussa Diakhaté ak njabootam, lu bari lañ def ci jumaa ji, waaye njabootam itam kenn desul ci ginnaaw. Di gërëm Adama Coulibaly nekk fii ci dëkk bi, sëñ bi koy sant di ko gërëm. Di gërëm fédération bi nga xam ne ñoo nekk Bargny Géej, ñoom itam def koppar yu takku lool ci jumaa ji, fa tabarakallahu. Di gërëm waa Ndaayaan, ñoom itam kenn ku ci nekk yëkkati teraanga ju am solo, koppar yu bari dugal ko ci jumaa ji. Di gërëm Alaaji Babacar Sène nga xam ni teraanga yu am solo lay yëkkati di ko teg ci loxo sëñ am di mu koy indil sëriñ bi, rawatina ziar bi. Di gërëm itam ki nga xam ni moom mooy Abdou Khader Camara. Di gërëm monsieur le maire mi nga xam ne mooy Mamadou Ba ak adjoint Cheikh Ndaw. Sëñ bi ne mi ngi leen di sant di leen gërëm, ngërëm lu amul ab. Di gërëm tam bu baax média bi nga xam ni ñoom ñoo fi teew, di ci jiital TVS te Aline Fall nekk ci, nga xam ni émission yu bari may nañu ko foofu noonu te laaju ci dara. Di leen gërëm ci seen taxawaay bu baax a baax. Di gërëm waa Ndiassane TV ci seen taxawaay, di gërëm waa TVS, di gërëm waa DMTV, di gërëm waa Sénégal streaming ak ñi nga xam ni ñoom ñoo couvrir bis bi yëpp. Lii rek moo doon kàddu yi nga xam ni kàddu cant la. Waaw, sëñ bi tam di fàttali rek Ki nga xam ni moom mooy Malick Jabate, ne bu leen ko fàtte ci seeni ñaan, ndax jàmbaar la woon ci kër gi te mi ngi koy bàyyi xel bu baax. Nee na ngeen dolli ko ñaan. Di gërëm waa jama bi yëpp ci seen taxawaay ak seen mobilisation. Sëñ bi nee na gis na taxawaay bi, gis na mboole rek koo xam ni taxaw nga te jàpp nga ci bis bi. Minbar bii nga xam ni tam moom lan fi def, ka defar bu Njaasaan bi di Ousmane Fall, moom moo ko defar, waaye def ci xéewal bu am solo. Sëñ bi ngi leen koy gaaral, dëkk ca Tëngéej. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.